Ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës, ca Thiaroye sur Mer la ñu ko gisoon, ab jàngoro la ñu nimmiku woon ko ci ay nappkat foofe am na at, tey dellu nañu ko gisaat ci nappkat. Loolee nag doon loo xamante ne xam ngeen ni ma ngay wéy nag di jaaxal askan wa. Juróom ci cas kon la ñu wàññi, mu nekk nappkat yoo xamante ne nii ña nga jugee fa ñu naan nag zone góor gi. Ba tax na am na ku ca yëkkati ay kàddu, di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi, mu infirmier chef de poste de santé bu Thiaroye. Beneen ponk ci biir xibaar yi, marché central au poisson nag bu Pikine, ñoom mareyeur yi nag ña ngay yëglu di sàkku rek ci njiit lu yees yooyu nag mu taxaw, njiit lu yees la sax laay wax, mu taxaw ci jafe-jafe ba ñuy jànkonteel, bokk na rek ci gën a xoolaat kon wàllug assainissement ba, naka noonu it yeesalaat mbaa boog tabaxaat marché bu Joola. Restaurant bu mareyeur yi tamit ña ngay sàkku daal mu daal di koy tabaxaat, ndax bokk na ci seen i yitte. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom ña ngay janoo ak taskatu xabaar yi, gannaaw nag ay liste ci ñoom yoo xamante ne dañu leen ko nangulul, ñu rejeté yooyee liste. Bokk na ci Mbour ak Ndakaaru ak ni ñu ko nemmeekoo ci yenn ci liste yu coalition Yewwi Askan Wi, ña ngay janoo ak taskatu xabaar yi ca makkaanu Parti républicain pour le progrès. Ganu xibaar yi tey Amadou Seck la, nekk président directeur général bu Eurogerm. Daanu waxtaane nag ci jafe-jafe bi nga xamante ni xam ngeen ni fan yëpp yéen a koy dégg, mu tukkee nag ci meññee yi di sàkku rek ñu yëngu ci wàllu farine gi, ne nag nanu yokk farine gi. Wet geet gis nañu ni regroupement boulanger yi ñoom ña ngay yëglu ne boo moyul daanu banque seen yoxo baaboog ñu wàññi bu baax defaru mburu mi, di jafe-jafe yoo xamante ne bari na lu ko lal. Moom la ñu fas yéene rek dalal tey jile. Dinañ waxit ci wàllug caada ak téere bi nga xamante ne nag lëmbeno Sénégal génn àdduna, ñëpp nag daal di ci kontaan am mbégte, muy Mouhamed Mbougar Sarr mi. Waaye nag dafa am lu laxasu ca gannaaw, mel na ne bu ñenn ñi bëggee am na ñoo xamante ne ñoom ña ngi koy joxañ baaraam tuuma, ndax nee nañ nag ci téereem bari na lu mu ciy dëxañ ay mbir yoo xamante ne war a su ko yëkkati ca kaw, dañ koo war a noppi, mbaa mu nekk yoo xamante ne sax kenn waru koo wax, moom mu di ko faral di wax. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeerlu tuuti ñëpp fam fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon nag ci ndorteel li, fële moom ca Thiaroye sur Mer, feebar boobu ñu gisoon ca nappkat ya mu doon feeñ nag ci seen yaram. Feebar boobu nag dellu nañu ko gisaat ci nappkat ca Thiaroye sur Mer. Loolu nag mu nekk loo xamante ne ma ngay wéy nag kon di jaaxal askan wa. Juróom ci kaa nag wàññi nañu ko, ñu ne nag nappkat yooyu ña nga jógee daal fa ñu naan zone góor gi. Infirmier chef de poste bu santé bu Thiaroye nag yëkkati na ci ay kàddu di sàkku rek ci nappkat yi nañu moytu foofee nag ñu duppee zone góor gi, ndax nekk na ab zone boo xamante ne xëy na xamaguñu dëgg-dëgg la fa ne, ndax ñaare ñoom ña fay dem bu ñuy ñëw dañuy am lu ñuy indaale muy jàngoro joojee di laal nag seenub der. Ñu teewlu ko, Mouhamadou Mbaye la ñu koy wax ci micro Ndonga Ka.
Depuis hier ñu constaté ay cas dermatose, mooy feebar bi fi amoon l'an dernier. Yàlla dogal na am nañ ci cinq cas yu feeñ démb, defal nañ leen seen prise en charge ba nu retourné. Loolu daal moom mën nañ koo confirmer. Waaw, kenn ki vraiment, parce que xam nga rek feebar bi moom lésion yi maanaam des fois day xaw a étendu, day daj yaram wi daal, jël kanam gi, des fois dem ba ci awra yi, wàcc ba ci loxo yi ak tànk yi, des fois day xaw a metti, da nga ànd ak yaramu tàng bi. Moo taxoon observé ko, seet ñu wàccee tàngaay yaram yi, bon, defal ko soin yi ba mu dal, ñu doog koo bàyyi. Mais les autres moom dañ leen a consulter, defal leen soin, bindal leen ordonnance yi dem. Mais zone bu naan góor gi daal, góor gi.
Ci biir géej.
Waaw, ci biir géej foofu daal ñoom lañ jógee depuis avant-hier ak depuis hier. Ñaari pirogue yi ñu détecté daal foofu lañ jógee. Jéem nañ leen a sensibiliser ci wàllu cet gi pour ñu mën a sàmmonteeg cet gi bu baax, surtout ci cetu yaram gi, ñuy sangu ndox mi ñu ci laal eau de javel. Aussi ñu bañ a dem napp ji zone boobu, zone góor gi, donc ñu bañ faa dem. Yére yi ni sol aussi ñu mën koy fóot ak eau de javel, di ko changer, bañ di solaat yeneen yére yoo xam ne nii peut-être day gën a tax tawat ji gën a tas seen yaram. Aussi defal na leen antiseptique yoo xam ne moom la ñuy sangoo ak ay antihistaminique pour réaction allergique yi, des fois day xesan. Mais sensibilisation bi daal mooy ñu bañ a fréquenter zone boobu, aussi ñu respecter hygiène corporelle bi.
Ma nga ni ngeen ko gisee, mooy feebar boobu nga xamante ne nag bi ñu ko nemmee ko woon am na at ci tey, ñu dellu gisaat ko ca Thiaroye-sur-Mer ci nappkat marché central au poisson. Ñoom mareyeurs yi ak ña fa nekk nag di daan seen doole, ña ngay xamal njiit lu yees la nee na def kéemtalaay kàttanam ba taxaw ci seen i jafe-jafe. Bokk na rek ci ñu fexe nag ba gën a xoolaat kon nekk nupp liggéeykat yooyu. Marché bu Joola nanu ko tabaxaat, loolee la ñu sàkku ba ci restaurant yu mareyeurs yi. Am na nag ab audit boo xamante ni ñu ngi ko doon sàkku ci yorinu marché boobu, mu tukkee nag ci njëwriñ ji ñu dénk wàllu ko napp gi. Ñoom mareyeurs yooyu nee nañ nag bu ñu paree daal ca saytu googu nañu leen ko jébbal, ñu xamit lan moo nekk ca biir. Ndonga Ka, Asmalik Diop.
Mareyeur yu marché central au poisson bu Pikine di wax nag li gën a jàmp ci li ñuy xaar ci directeur général bu yees bi nu tabb nag ci bopp gi le marché. Mu bokk nag ci li leen gën a soxal yi le mareyeur mooy lu aju ci wàlluk assainissement ak tabaxaat nag marché Joola ak tamit seeni ku restaurant.
Marché Joola daañu ko defar ba mu dëppoo ak jamono. Daañu defar itam ndékkikaay, muy restaurant bi xam ne nii dañ koo tojoon te ñu waroon ko defar mais defaruñu ko. Daañu ko fas na yéene defar ko. Fas na yéene defar canalisation yi, fas na yéene defar tali yi, tali yu toj yi. Loolu lépp directeur bi ak ministre bi jël nañ engagement ne incha Allah daañu ko def.
Gannaaw bi mu leen dégloo ba noppi, kii di directeur général bu yees bu marché central au poisson bu Pikine ni soxla yi mu fi dégg doon na nag lu muy rafetlu. Kadiali Gassama boole kook di dalal xelu yi les mareyeurs.
Ñun jël nañu engagement balaa nawet bi ñëw ñu régler boobu problème, pour jël le problème à bras le corps, pour avant hivernage bi ñëw loolu dootul amati fii ci marché central au poisson. Daje nañu ak ministre bi pour la construction du marché Le Joola ak tamit la modernisation des halls du marché central au poisson.
Beneenu poñ bu soxal nag te doon farata ci acteur yu marché central au poisson bu Pikine moo di caytu gi ñu doon caytu nag yorenu gile marché te ministère de la pêche sàkko woon nag lu ni mel.
Loolu xam ne ñu ngi ci def benn audit. Audit boobu ñu ngi lancé appel gouvernement Sénégal, audit boobu bu pare mu leeral ko ba ñëpp xam lan moo xewoon ci marché bi. Xam ne ñaari audit yu fi jaaroon ñu épinglé leen, mais ba tey jii déggu ci dara. Audit bii nag xamuñu bu fekkee directeur dafa def lu baax ñu félicité ko, mais bu fekkee ne ko épinglé tam ñu génn rapport bi ñëpp xam ne vraiment li mu def jaaru yoon.
Acteur yu marché central au poisson bu Pikine organisé woon nag bëccëgu set setal ngir fexe ba seen barabu liggéeyukaay bi nga xamante ni lu yemook 8000 ci ay nit daanu fi ñëw nag bés bu Yàlla sàkk, daal dee fexe ba daal dee gën a mucc ayib.
Ndongo Ka, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ca diwaanu Ndar la ñu jëm, ca daara ju kawe jooju ñu duppee Gaston Berger. Nee ñu nag compte ya, maanaam fa ñuy dëxañ seen i koppar, dañu ko ne ràpp tëj. Li ko waral nag bloqué ko mooy danoo amee bor la ñu wax lu toll ci 7 milliards. Ba tax na nag kon service fiscaux yu Ndar nag daal di taxawee lu ni mel. Syndicaliste yi ñoo ngi koy naqarlu bu baax a baax, tey dànkaafu kilifa yi ne boo mooy nag kon daara jooju daanu ko dugal ci guuta. Ñu teewlu Ousmane Ndiaye, moom moo wax ci seen tur ci micro Seynou Diop.
Léegi nag ñoom dañ fi fekk benn situation, mooy dañu yoreloon xaalis bu bëri bu takku bu mat 7 milliards l'impôt. Ma yokkal la si ne même caisse de sécurité sociale ak IPRES yoreel nañ leen tamit ay milliards. Li nu mënoon def mooy demander nañu li nu yoon may remise gracieuse, mais biñ ko defee waa ji fi ne faalewul autorité yi, compté wu leen, xalaatul sax déglu ko téléphone. Weer dana jot ñu bëgg ñu fay personnel administratif bi, duñ leen fay salaire. Enseignants yi daanu yeewu suba bëgg dem voyage de recherche, duñu mën a dem. Te it fournisseurs yi nga xam ne ñooy tax université di dox, ñuy jël seen alal, seen ay matériel di nu jox, daanu téye seen loxo bu nu déggee lii. Donc l'université sera bloquée. Ñu débloquer les comptes. Gannaaw ñoom bloqué institution bi moo leen tax a jug, kon ñun daanu jël sunu matuwaay yépp pour sauver cette institution.
Ba tey ci njàng mu kawe bi yoon nag ak li soxal université virtuelle bu Sénégal, étudiant yu promotion 5 bi nag ñoom it ña ngay yëglu, waaye nag ñoom ci seen wàllub sélection lañu wax ngir nag mën a rek kon jàng ca daara jooje. Tey nee nañ toll nañu ci 1000 yoo xamante ne nii mooy boo xoolee sax 1000 étudiants yoo xamante ne ñi ngi xaar ba tey ñu sélectionné leen ci master. Naam sax am na ñoo xamante ne 2000 la ci lim goo xamante ne ñoom validé nu ba noppi seenub licence 3. Ñi ngi doon nag weccoo kàddu, maanaam waxtaan ak coordonnateur bu université virtuelle bu Sénégal, waaye nag mujj la jur lenn. Ba tax na ñi ngi sàkku daal ak saafara na mu gën a gaawee. Ñu teewlu Virginie Mariama Sina, yëkkati na ay kàddu dénk ko Aminata Mbari Sow ak Modou Diop.
Dañoo xëy nekk ci université, yaakaar si di si jàng, gëm ko, ñu xëy bëgg ñu génne. Te génne bi ñu bëgg génne teguñu ko si yoon, ndax bu ñu ñëwee si loi 2011 05 du 30 mars 2011, dane bépp étudiant bi nga xam ne tey rempli nga conditions yi ñu demandé, te ñoom conditions yi ñu demandé weesuwul nga am 180 crédit, am moyenne 11, dañu war a jël nga dem master 1. Ñoom nag ñi jiitu administration bi wala ministère de l'enseignement supérieur, bu ñu demee bay jalgati yoon, donc ton Sénégal tey jaaxle nañ. Donc ñun li ñuy wax leen la, jëm nañ def ay négociation, jug waxtaan ak administrateur bi, wax ak coordonnateur bi, mais ba tey antuwul. Lim nu tontu mooy ay manque d'encadreur. Université virtuelle dañ ko créé pour mbooloo, parce que université buy compter 50 000 étudiants, bu mënul entretenir 2200 étudiants en master 1, mais na tëj ay portam. Mi di wax ak yow, moyenne 13 laa am, ñu ne duñ ma sélectionné, di sélectionné ay borom moyenne 10, mais nañu wax la moo leeru si mbir mi.
Mangook niñ ko waxee woon ci ponk yi, jamono ji ñuy wax ak yéen nag, waa coalition Yewwi Askan Wi ñi ngi janoo ak taskatu xabaar yi ngir àddu rek ci yenn ci liste coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ne dañu ko kon rejeté, moo xam Mbour ak Ndakaaru. Jamono ji nag ña nga ca makkaanu Parti républicain pour le progrès ngir waxtaan ci wàllu woowee, ndax nee ñu lii daal doon na loo xamante ni xamuñu yëf yi lan la leen di nuru. Démb ba tey yéen a koy gis suñuy xibaar, ñuy ñaxtu ñi njiite coalition Yewwi Askan Wi. Kon ña nga ca janoo ak taskatu xibaar yi. Ñu des ba tey ci wàllu politique ñeel wote gox goxaan yi ñu dëgmal ak Touba Toul. Élection locale yi nag nee nañ du sedd, ndax waa Benno Bokk Yaakaar ak parti fare ci kujjeeg politique gi, kon xeex ba dana metti lool ca Touba Toul, ndax ñoom ñëpp nag gis nañu ne fi mu ne lenn képp moo leen soxal. Li ci gën a am solo mooy nu ñuy fexee rek ba mairie bu Ndakaaru, kenn ku ci ne yaa nga yootu ngir mu mujj ci say loxo. Cheikh Anta Diop Sey Latir ci leeral.
Ki fi nekk jamono yi maire Touba Toul nee na njiitu réew mi moo ne ko na doxalaat, jiitewaat coalition Benno Bokk Yaakaar ci jongante tànneefu njiitu maire yi fii ci Touba Toul.
Bien sûr, président Macky Sall moom ma tànn, ne ma Touba Toul yow laa fa wóoluwaat, tegaat na la fa pour nga xëcc waat ndombo tànk Touba Toul. Ñeme nañoo ngemm, ñeme nañoo jaaju, ñeme nañoo tuus. Loolu aussi que population xam nañu ko.
Nee na sax yenn ci ay responsable réew mi ak ay parti yu bootu ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom it jox nañu ko baat ànd ak moom. Ba tax na daa fas yéene wéyal programme bi nga xamante ne moom la nësëroon.
Waa réew mi am nañu rapport bi bien, parce que ñu bëri ñëw nañu fekk si ma ci sama liste. Mën naa wax ne presque ñëpp nekkoon réew mi te nekk ñoo xam ne amuñu ci baat, ñoo nañu fekk si ma liggéey ak man. Je pense bien que y a plus de entre Rewmi et l'APR au niveau Touba Toul. Parce que dama am fu ma fekkoon Touba Toul ba ma koy jël en 2000, mu nekk village. Léegi nag mu nekk ville. Lu tax mu nekk ville? Parce que tey ku ñëw Touba Toul dégg xam ne tey Touba c'est une grande ville comme la ville de Thiès.
Ñu gis ne fii ci Touba Toul mbir mi du yombe noonu, ndaxte am na ay ndaw, ay cadre yoo xamante ne tabb nañu nag ak kuréel duppee seen bopp Gox yu Bees. Ahmed Dieye jiite ko ak yenn parti yu opposition yi, coalition de parti yu mel ni CPG bu Diop Sy, Yeewu Askan Wi, Fallou Faye jiite ko, Wallu Sénégal ak Gëm Sa Bopp. Ñoom it nee nañ daañu jàkkaarloo ak maire Touba Toul, ne nag ay at ngi nii mu jiite maire bi, waaye nee nañ gisuñu benn changement ci Touba Toul. Ba tax na daañu def seen kéemtalaay kàttan ba foqar ñi maire bi ci loxo yi maire bi fi nekk tey di Daouda Tine.
Ma ngoog, kon ñeenti mandat am na ko moom maire boobu di Daouda Tine. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Anta Diop. Ni ñu ko waxee woon rek, muy nag kon liste coalition Yewwi Askan Wi département bu Mbour, préfet ba nag moom indi na ci rek ay leeral, muy Mamadou Lamine Mané. Moom nag nee na li tax nag ñu rejeté kon coalition Yewwi Askan Wi seenub liste ca Mbour, moo dina nag moom mandataire ba daal dafa ñëw ak ay liste yoo xamante ne ni matul, yeggul, ba tax na nag ñoom moo war ñu jël matuwaay boobee. Kon lépp lu ñu def rek dana ko teg ci yoon. Mamadou Lamine Mané, préfet bu département bu Mbour, ñu teewlu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Dëgg la naam, ñëw na ci commission bi, devant la commission, mu ñëw ak dossier am, dossier bi nga xam ne matul vraiment, lu diis dossier loo xam ne vraiment lu ci matul dafa bëri. Mu noonu la ñëwee ci commission bi. Bi mu ñëwee mu toog, donc comme commission bi ni mu koy def, dafay càmbar affaire bi ak waa ji ak moom, muy contrôle bu xam ne bu gàtt te donc da nga koy def ak moom, muy contrôle contradictoire. Bi ñu ko defee, donc ñëpp gis ni dossier bi matul, dafa incomplet. Moom sax wax na ko, nangu na loolu.
Devant la commission. Waaye lu ci teg mooy au lieu mu déposer, dafa jël dossier am mu dem ak moom. Mbirum huissier bu ñu tudd, bu ñu wax ñoom dañoo fii huissier, benn huissier tegu fi tànk.
Donc ñu dellu wax rek ci waa DSCOS ak matuwaay bi ñu jël te muy fexe rek ba bépp panneau publicitaire ci corniche ouest bi ñu jëlee ko fa, ndax loolu dafa soppi léegi xarab kanamu corniche boobee ba daanaka taar gënu doon seen dafa dañ. Am na nag ñu ko nangu, am na ñoo xamante ne nanguwuñu ko. Marcel Maroun la ñu ciy àndal ak Jafara Ba.
Ñoo ngi fii ci corniche ouest bu Dakar. Espace bi nag, fii ak ay fan amaana mu changé. Li ko waral doon panneau publicitaire yi fi nekk yi nga xamante ne léegi rek ñu jóge fii.
Loolu lu baax la, parce que tali bi ni mu rafete, panneau yu bari yi daf koy xaw a, mën nañu wax ne daf koy xaw a ñaawal. Buñ ko fi dindee tamit dina tax tamit borom oto yi di gën a gis seen fi ñu war a mën a dem.
Tableau publicitaire yi moom, pour man dara amu si. Des fois tam mën nga di dox nga xool benn, comme exemple ñu benn portable, ñu portable bu bees, nga xool ko marque boo xam après nga bëgg ko, après nga doog ko jël quoi, jënd ko grâce à tableau yi tam. Pour man dara amu si quoi.
Il y en a trop. Et après, le déguerpissement, je pense que.
Panneau yi dañoo bëri. Déguerpissement bi idée bu baax la, waaye nag du arrangé ñëpp, ndax panneau yi léeg-léeg ñu am seen njëriñ, ndax mën naa fexe ba ñu xam lu xew ci réew mi, comme jamono mbas mi.
Là, avec le Covid-19, on a eu pas mal de publicité sur les panneaux.
Soxna si moom nga xamante ne day liggéey ci support publicitaire, moom nag décision boobu concerné wu ko. Loolu waral muy rafetlu li ni mel.
Suñu secteur d'activité moom, vraiment il faut que dañu soxla régulation, parce que tey jii vraiment, en plus par rapport ak élection yi di ñëw, implantation sauvage yi dañu gën a augmenter. Donc déjà que tey panneaux yi fi nekk dañu bëri, suñu deful réglementation bi léegi day gën a yokk. Fii ak un mois dinañ gis corniche bi yëpp day fees, parce que on va vers des élections.
Ñuy fàttali ne Direction de la surveillance et du contrôle de l'occupation du sol bi di DSCOS dafay daal di xamle ne day nar a def benn opération désencombrement li ko dalee plage Koussoum ba ca mosquée de la Divinité. Mu di ay opération yi ñuy nar a amal diggante 9 fan ba 16 fan ci weeru novembre atum 2021.
Jërëjëf Marcel Maroun. Ni ñu ko waxee woon, Amadou Seck, PDG bu Eurogerm, moom la ñu dalal. Amadou Seck, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Ma ngoog, ñu fas yéene waxtaane rek jafe-jafe yi ñeel wàllu mburu mi. Dégg nga coow li ak meunier yi liggéey ci farine bi. Ñoom ña ngay sàkku ñu yokk farine bi, ndax nee ñu gisatuñ ci seen bopp. Waaye tamit boulanger yi, gis nga ca wet ga, ñoom it ña nga naan baguette mburu bi nañu ko yokk, ndax ñoom it lii duñu ko seetaan, te bu ñu ko seetaanee ci seen kaw lay ñëw dal. Yow d'abord, ban lecture nga ci njëkk a def, jàngat bi?
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant. Man maay directeur général Eurogerm, muy entreprise bu nga xam ni mi ngi fi depuis 19 at, di liggéey ay intrants yu nga xam ni mooy dem ci farine, mais aussi ay intrants yu nga xam ni dañ koy jaay boulanger yi, di jaay Sénégal te exporté ci sous-région bi yëpp. Donc balaa ñuy aborder waxtaan bi, je pense que il faut que nit ñi xam problème bi fu mu jógee, parce que tey Sénégal day importer lu tolloog 500 000 tonnes de blé, lu tolloog 100 milliards la lay coûter ci importation yi. Mooy lu nga xam ni tey dafa diis ci suñu balance commerciale, ndax représenté na à peu près 18 % importation Sénégal bi yëpp. Donc blé boobu ñu ngi koy importer ci dëkk yu nga xam ni mooy Union européenne, muy Amérique, di Canada, du Russie. Dëkk yooyu ñooy produire lu tolloog 70 % blé bi nga xam ni moom la nit ñi di consommer dans le monde. Léegi Sénégal gis nañ ni blé bi, at ci ginnaaw mi ngi doon jar 185 euros la tonne. Tey mi ngi dem ba 290, ba ñu ngi wax 300 euros la tonne.
Doublé ba mel ne Triplé sax faf.
Voilà. Donc état bi jël ay mesures quand même, parce que jëkk na wàññi TVA bi, jëlee ko ci 18 indi ko ci 6. Après mu supprimer totalement TVA bi, wàññi droit de douane. Donc taxul tey meunier yi nee nañu ba farine bi mi ngi war a jar 19 190. Loolu mooy waxtaan bi. Donc d'un côté am na meunier yi, beneen côté bi am na boulanger yi. Donc li ñu mën a xool daal mooy ku ci nekk, part bu nekk, naka la ñu mun a def, xool constat yi li am, Ba pare xool yan solution la ñu mun a apporter pour consommateurs yi aussi mën ci génn.
Parce que boulanger aussi dañu jàpp ne xëy na meunier bu ñu joonee na nu yokk farine bi, bu ñu ko yokkee ñoom aussi forcément baguette mburu bi dañ ko war a yokk logiquement, mooy yoon, est-ce que?
Waaw, non, loolu mën nañ ci waxtaan ndax il faut que ñu dellu suñu xel ci ginnaaw, parce que tey boo gisee farine jar na fi 20 000 ba 21 000, mais c'est que actuellement prix farine bi dañ ko homologué ci 18 000. 18 000 lañ ko homologué, ñi di jaayee 16 000 et quelques. Léegi solution yi nga xam ni moo mën am côté meunier yi, parce que ñoom juróom-ñaar lañ, dañoo am benn association bu tudd AMIS bu nga xam ni mooy saytu seen préoccupation. Léegi solution bi mën a am mooy il faut que comme prix blé bi yokku na, loolu ñëpp gis nañ ko, mooy ñaari ci ñaari fànn. Solution bi, il faut que état bi xoolaat homologation bi, mu réviser ko. Au lieu mu yam 18 000, ñu xool fan lañ koy yóbbu pour ba nga xam ni nit ñi mooy prix plancher bu nga xam ni par rapport ak prix blé bi. Loolu mooy lu nga xam ni njëkk il faut que état malgré.
C'est-à-dire dafa war a dem au-delà de 18 000 alors, su ma lay dégg dañ ko dafa
Waaw, tey boo xoolee ñoom nee nañu bu ñu defee seen structure.
Saaku 50 kilos bi.
Voilà, saaku 50 kilos bi mi ngi ñu dafa war a ñoom ñu ne war nañ ko jaay 19 190. Donc état li mu état bi déjà bàyyi na TVA bi 18 %, bàyyi droit de douane yi, muy lu bare. Te boo xoolee tey, pour que meunier yi mën ci génn, il faut que prix farine bi yokku. Donc état bi il faut que mu réviser homologation bi, parce que loolu dara nekku ci, mën na am. Beneen bi aussi li état wax yoon la, mooy il faut que mu am structure prix usine bu nekk, parce que aussi ku ci nekk usine bi nga xam ni 1000 tonnes lay def par jour ak usine bi def 200 tonnes par jour bokkuñu prix de revient, parce que déjà transport bi am na usine yu nga xam ne xam naa leen fii, ñoom seen bateau la ñu yore, ñoom ñooy indi blé bi. Ki indi par exemple 2000 tonnes di ci liggéey, moom day bokk bateau ak ñeneen, fret bi mooy gën a yokk, te aussi charge yi bokkul. Donc état li mu wax tamit dëgg la, il faut que meunier yi ñu xool et puis mu am libéralisation, entente boobu pour fixer prix bi. Loolu aussi mu dañ nga xam ni ki nga xam ni yëg na ni dana ci génn ci prix bu gën a woyof, kooku tamit proposer prix. Donc def naa loolu mooy lu nga xam ni côté meunier yi mën nañ ci indi ay solution. Côté boulanger yi, foofu dafa gën a jafe, parce que xool nañ ni que baguette bi mi ngi jar 150 francs, farine bi ñu ngi koy jëndee 16 000 et quelque ba 18 000 plafond, mais farine bi jar na fi 21 000, te teewul baguette bi ñu ngi koy jaayee 150 francs.
Te Baguette bi sax nag, wax dëgg, bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax, baguette bi nag wax dëgg dañoo respecté wul sax nag normes yi ci wàllu pesage bi. Baguette bi lu mu war a def, gis nañu loolu aussi dafa des.
Waaw, baguette bi normalement 190 grammes la.
Matu ko.
Waaw, am na ñuy def lu ëpp, am na ñuy def lu matul. Mais boulanger yi, man foog naa ni parce que baguette bi prix d'appel la, du loolu rek mooy mburu. Boo demee ci boulangerie am na yeneen mburu. Mooy baguette sociale. Dafa naa état bi du dellu gannaaw ci prix baguette bi 150 francs, parce que bi farine bi jaree 21 000, boulanger yi jënd nañ ko. Te bu ngeen fàttale ko ci 2 at ci ginnaaw, meunier yi avant ñuy def seen entente bi, baguette saagu farine bi jar na fi 14 000, jar fi 13 000. Te loolu kenn wàññiwul mburu bi. Donc daf naa boulanger yi ñoom lan lañ mën a def? C'est-à-dire que def lu nga xam ni ay xeex pour quatrième format bi nga xam ni état bi autorisé na ko pour ñu jaay 200 francs baguette bu nga xam ni mooy jar, mooy def 210 grammes. Loolu boo duggee ci boulangerie ba pare développer lu ñuy wax pains spéciaux, mooy dugub bi, mooy sorgho bi, maïs beeg, et cetera, parce que yooyu mburu yooyu mooy indi bénéfice.
Yooyu sax nag Dañ ko xaw a sàggan, néew ma la mooy indi bénéfice nag, waaye sax nag moo baax ci suñu wér-gu-yaram.
Moo baax ci ñun, waaw. Valeur nutritionnelle yi mburu yooyu am moo ëpp.
Loolu aussi.
C'est vrai moo gën a cher, mooy moo gën a diis, boo ko lekkee tuuti rek dana la mën téye. Def naa problème bi foofu la war a nekk, parce que boulanger yi aussi seen problème bi ci ëpp mooy amuñu ni ñee regroupé woo nekk juróom-ñaar. Ñoom y a 70 000, 1800 boulangeries moo fi nekk, mënuñu regrouper nekk benn. Tey koo ci gis amoo lu tolloog 100 adhérents. Ñi am na boulanger yi ngay gën a dégg ñuy kaas, ñu bare benn boulangerie la ñu yor wala seen boulangerie yi doxul. Mais ñii liggéey xam nañu enseigne bi nga xam ne am na fi 29 boulangeries.
Kooku mi ngi jaay ay mburoom, mburu bi farine bi jar 21 000, jar fii ak yooyu day jaay. Donc boulanger yi dañu war a développer quatrième format, jaay mburu bu nga xam ni moo gën a, et puis consommateurs yi am le choix. Mais baguette sociale bi, je pense que dëkk yëpp tey, boo demee Côte d'Ivoire, man damay jaay Côte d'Ivoire, damay jaay Mali. Boo demee Côte d'Ivoire, farine bi mi ngi jar 21 000, mi ngi jar 21 000 la sac bi di jar. Te état bi ñoom dañuy fay TVA, fay droit de douane, ba pare baguette bi mi ngi jar 150 francs, mu am yeneen baguette. Boo demee Mali, mi ngi jar 19 000 et quelque, mooy lii kii di wax. Te Mali dañuy wàcce seen blé Dakar ba pare transporter ko par la route ba yóbbu ko Mali. Ñu ngi jaay baguette bi 150 francs, am na sax lu ñuy jaay 100 francs. Donc je pense que yokku mburu bi baguette 150, format boobu dañ ko war a conserver.
Sànq yaa ngi wax lu am solo, muy nañu xool lan moo nekk ca gannaaw. Xëy na bokk na ci li ñuy jéggaani blé bi. Mu nekk loo xamante ni xëy na Sénégal tey am nañu, wax dëgg neex yàlla, ay matuwaay, ay matukaay yoo xamante ne tey mën nañu sax xëy na liggéey suñu blé bopp. Est-ce que jotul tamit, wax dëgg, ñu dooleel? Parce que yaa ngi koy wax léegi, li nga xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp, muy ba ci blé bi, jotul ñu liggéeyal ko suñu bopp pour mën a génn ci jafe-jafe yi?
Waaw, xam nga blé moom la ñuy waxee l'or jaune. Day ay cours lay jël, day yéeg di wàcc. Donc Sénégal am na, def nañ fi ay expérience bu tudd PAMI blé, nga xam ne dañuy dugal mil bi, mais munoo yokk yenn pourcentage yi. Blé bi, blé tendre mooy lu nga xam ni moom lañ mën defee baguette. Mais def nañ fi aussi ay tests au niveau de l'ISRA, ñu développer ay culture de blé ak ay variétés de blé yu joxe ay rendement yu nga xam ni c'est vraiment intéressant. Mais il faut que mu am une vraie politique, parce que état moo war a pousse nit ñi pour ñu investir dans la culture du blé. Boo demee Mali, man damay dem ba Ségou, industriel bi ma fay seeti dafa am ay tool yu bare, day cultiver blé, ndax état bi dafa ni yéen ñii nga xam ni da ngeen di cultiver blé, bu dee da ngeen di defar farine, bu ngeen dugalee yenn pourcentage yi ci seen production, dinaa leen indil ay ndàmpaay, ay abattement impôt yu nga xam ni loolu day favoriser. Donc Sénégal mën nañ fi cultiver blé, ndax blé bi ñu ngi koy cultiver Afrique du Sud, ñu ngi koy cultiver yi dëkk yu nekk, Mali bi ñu ngi koy cultiver. Donc il faut que ñu gëstu ci, mais il faut que mu am une vraie politique.
Volonté politique.
Volonté politique bu nga xam ni dana inciter, mu inciter nit ñi.
Ma ngoog, su ko defee sax nag, wax dëgg, consommer local bi ñuy wax nag mu mën a nekk loo xamante ni lu dëgg la ci suñu réew. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di fàttali Amadou Seck, président directeur général bu Eurogerm, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xibaar yi ñu wëyal ko, wax nag ci wàllug rek téere ak téere bi nga xamante ni génn na ba mu waral rek moom mu am ci nag prix Goncourt 2021, muy Mohamed Mbougar Sarr. Téere boobee génn na naam, waaye gis nañu ci ay kàddu yoo xamante ne jib na ci gannaaw bi, bari nañu ko rafetlu, waaye am na ñoo xamante ne ñi ngi naan kat moom ci mbindam war na bàyyi xel yu baree bari, ndax tey mi ngi wax yoo xamante ne xëy na waree su ko wax, dañ koo war a noppi, mbaa boog muy tudd ay mbir yoo xamante ne yu doy waar la. Askan wi nag ñoom ñoo ni gisee ñenn gis-gisum ñenn la, ba ci sax ñi nga xamante ne ay bindkat lañu. Marcel Maroon ci leeral.
2 fan ginnaaw prix Goncourt bi, ay xarab tàmbali ci téere bi tax Mbougar Sarr am raaye bi.
Ki bind nag, wala nga gëstu, wala nga peindre, wala nga def pièce de théâtre, wala nga def cinéma pour won nit ñi lan moo la soxal ci jamono yii ñu nekk, ak réew mi fi mu toll, ak Afrique fi mu toll, ak àdduna bi fi mu toll, nga ne yow li nga bind baaxul, ndaxte kat boo demee luñ bët ci lu tuutee tuutee tuuti loo xam ne lii ni mu ko waxee sax ak ni nga ko déggee du benn, nga bëgg a wax ne kii ku bon la, ndaxte li mu bind ci livre bi, maanaam li ñuy wooyee góor jigéen, parce que loolu moom laa gën a dégg. Mais est-ce que ni mu ko bindee, nit ñi dégg-dégg bi biñ ci am mooy dégg-dégg bu baax?
Werante yu mel nii mën naa bokk ci luy freiner lépp lu jëm ci wàllu création, rawatina aada ak cosaan.
Création muy ci maanaam lu ñuy tëgg, muy ci maanaam lu ñuy bind, wala muy ay image, lépp loo xamante ni création la, dafa nekk loo xamante ni représentation lay kii, maanaam pour nit ñi xool ko, waaye taxul ñu ne lii moom mooy lii dëgg, mooy la réalité.
Waaye artistes yi war na leen leer ne engagement ak dénonciation ay pàcc yu am solo ci seeni liggéey.
Ki nga xam ne kii yàlla may na ko xam-xam, dafa war a baaxee xam-xamam doomu aadama, quel que soit nag lu muy def en tant que homme, parce que l'homme est faible. L'homme am na yoo xam ne ñii, c'est sa liberté aussi de le faire.
Mais boo ne yow lii doo ko def parce que yow yaay censeur bi, yow yaa yore sa kàcciri wala yaa yore sa jaasi, ku wax loo xam ne lii boo méngoowul ak yow li nga xalaat ñu dagg sa bopp, kooku dañ cee war a jóg.
Xarab liggéeyu nit ki te amul fenn fu mu aju, jëf bu sénégalais war a moytu la. Waaye war nañ ci boole di rafetal raaye yi doomi réew mi am fële ci bitim réew.
Ñu jubbanti Lamine Fall la woon mu àndoon ceeg Jafara Ba. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci gëstu boobee. Xibaaru biti réew yi moom la ñuy jeexalee, doore ko nag ca Niger ak 11 soldat yoo xamante ne ñoom la ñu faat, ñu ñàkk seen bakkan ci ak cong. Am na ca juróom-ñeent ci ñoom it yoo xamante ne réer nañu, kenn tegu leen gët, ñu ngi leen di seet jamono ji. Yëf yi nag ma nga xewee rek ca soowu réew ma. Ay jihadiste nag la ñu ne ñoom ñoo songu l'armée ba ci benn diwaan boo xamante ne diwaan sax bu ñu fa ràññee la. Diwaan boobu sax nee nañ lu yàggul dara daanaka ci njeexeetu ci ndorteelu ay bis bi képp am na ab song bu ñu fa amoon ba 69 ci doomu aadama ñàkk ca seen bakkan. Kilifa yu Niger nag jamono ji ñuy wax ak yéen ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir mën a teg loxo defkatu ñaawteef yooyee. Gannaaw Niger, Sierra Leone ak 80 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ñoom it bi yoon nag ci ab explosion la, benn dépôt bu carburant moo daal di kalaate. Ma nga xewee nag ca Freetown, zone industrielle bu Freetown. Lu soxalit wàllu ya, maanaam ñiy dimbale askan wa, jamono ji ñoom it ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir xoolaat ndax amul ñeneen ñoo xamante ne rek kon ña nga ca biir kon explosion boobu ñu fa des, maanaam di yeneen i koor yoo xamante ne ñi ngi koy seet, mbaa boog xëy na sax du ñàkk ñu gis koo xamante ne nii xëy na dana dund. Allemagne la ñuy wutali. Allemagne googu tamit jàpp leen ni la ñu xëyee tey metti na, ndax ay doomu aadama yu baree bari ñoo am ay gaañu gaañu yu metti gannaaw benn waay daal bu yoroonu paaka dugg ci ab train songu leen ba gaañ ci ñu baree bari. Ma nga xewee nag fa ñu naan Bavière, mu nekk loo xamante ni itam lu metti la. Waajooju sax fi mu ne mi ngi ci loxoy takk der yi, waaye bu nu sukkandikoo ci xibaar yi ñu njëkk a jot, ñi ngi wax ni train boobu sax daal mujj nañu ko fexe rek ba mu taxaw, ndax vitesse bu metti la doon dawee, waaye fexe nañu daal ba mu taxaw. Ñu jeexalee xibaaru bitim réew yi ca France ak njiitu réew ma di Emmanuel Macron mi nga xamante ni ma ngay def fi mu ne nii kéemtalaay kàttanam, ndax xam ngeen ni jàngoro bas mi dafa jugaat bu baax a baax sax, moo waral Emmanuel Macron moom it mi ngi waajal janoom ak askan wa fële ca France. Nee nañ talaata ji ñu dëgmal lay doon, dana génn daal waxaat ak askan wa, ndax fi mu ne nii kat ak bàyyindiku dëgg dafa am ci geste barrière yi. Ñàkk ñàkku gi tamit du ci réew mi rek, fu nekk tamit ñàkk ñàkku gi dafa am, ndax ñu bari ñu jóge woon ci ñu jëlewoon ñàkk yi dañ ko ne tegg ci suuf, ba tax na jàngoro ji daal jugaat na fa. Te jamono ji ñuy wax nag réew yi tugal yi daanaka ñooy réew yu gën a loru ci mbas mi, ndax dafa tàmbali amaat doole. Magoog ca France la ñu jeexalee. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, sant ñi farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dikk na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Mi leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.